Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Lislaam wooteetina majmuatul mutahabbaati fillah, muy mbooloo mi nga xam ne dañoo bëggante te Yàlla tax, ci njiital Seyda Fatima Lo bu Tuuba. Ñooy am mbégte ak contentement di leen yëgal seen quatrième rencontre bi nga xam ne dinañ ko amal samedi le 7 février 2026, incha Allah, fële ca Pikine Abdullah Ibnu Mubarak. Ndaje mi nii lay tëddee: 9 heures, incha Allah, dinañu dalal gan ñi, 10 heures dinañu jàng Alquranul Karim, daal di dugg ci li nga xam moom mooy waxtaani. Sunu waxtaan bu njëkk, ki ñu koy defal muy Seyda Xafsalo xafizahallah, mu ñuy waxtaanal ci thème bu am solo, muy yelwaan gi ni mu tasaarawee ci penc mi, yan musiba la mën a jur ak lan mooy saafara yi nga xamante ni mën nañ ko cee def. Loolu bu jàllee, dinañu dem ci suñu ñaareelu waxtaan, ki ñu koy defal muy docteur Mariam Xaadim Mbàkke xafizahallah. Moom it mu ñuy waxtaanal thème bu am solo, muy jigéenu jullit bi fi ko lislaam teg te modernité ñëw bëgg ko faa jëlee. Loolu bu jàllee, mbokk yi, dinañu pause, daal di julli, daal di añ. Bu ñu paree, dellusiwaat ci jataay bi, incha Allah, fas yéene ko continuer. Bu ñu dellusee, dinañu jox li nga xamante ne moom mooy kàddu gi Amir Serigne Sey, mu ànd ci ak amira yi, présenté li nga xam moom mooy majmua bi ak lan la jot a liggéey ci at yi weesu. Loolu bu jàllee, mbokk yi, dinañu jox kàddu ñi nga xam ne ñoom lañu dara jaale bis bi, muy suñuy parrain ak suñuy marraine. Suñu parrain yi, ki ci jëkk moom mooy Cheikhana docteur Abdoulahi Lam, muy amir jamaatu Ibadu Rahman xafizahullah. Suñu ñaareelu parrain bi mooy Oustaz Makhtar Gueye bu Kër Mbir Ndaw xafizahullah. Sunu marraine yi mooy Seyda Ndey Fatou Fall xafizahullah, ki ci topp di Seyda Ramatulaay Mbaw xafizahullah. Bu ñu leen joxee kàddu ba noppi, dinañu jox kàddu ki nga xamante ne moom mooy Seyda Fatima Lo bu Tuuba, mu daal di def waxtaanu tàggatoo ak ay ganam, ñu daal di ñaanalante ba beneen yoon, incha Allah. Kon mbokk yi, yëgle baa ngi noonu, ñu ngi ci woo bépp jullit boo xam mi ngi dégg suñuy kàddu wala ku leen ko jottali ba ñu dégg ko. Ñu ngi woo ñëpp ci ndaje mi nga xamante ni dinañ ko amal le 7 février 2026, incha Allah. Bu ko kenn tardé. Képp koo xam ne bëgg nga ci ay renseignement, mën nga jokkoo ak Amir Serigne Sey, numéro am di 77 828 41 75, wala nga jokkoo ak Amira Seyda Mariama Dieng, numéro am di 78 381 75 59. Yëgle baa ngi noonu. Salaamaaleykum wa rahmatullah.